Dal leen jàmm, ñu dikk ak yéen ci li yéenekaay xëyee niki tey. Aw tiis bu dal ci kaw Sénégal ginnaaw génnum àdduna ki fi newoon jëwriñ bu ñu dénk wàllum koppar ak budget di Mamadou Moustapha Ba. Enquête yéenekaay ci xëtam bu njëkk nataalam la ci daal di fësal, xam ne rek ni ku baax dem na, ku munoon lu muy def daal dina dudu àdduna niki démb te ba muy am 59 at. Le Soleil di ko feelu, nee na nag génnum àdduna ki nga xamante ni moo di Mamadou Moustapha Ba, nit ku baax la woon koo xamante ni liggéey na lu takku ci wàllum koppar fii ci Sénégal. Moom mi juddoo ca Nioro daal dina génn àdduna ginnaaw feebar bu gàtt bi nga xamante ni moo ko tëral ca Paris la génne àdduna ca ba muy am 59 at. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye desut benn yoon ci ginnaaw, bokk nag naqar ak tiis bi nga xam ne Yàlla teg na ko askanu Sénégal, di jébal njaal waaye tamit di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni ki fi jóge jot na ko amal ci wàllum koppar fii ci Sénégal. Réew mi Quotidien nag nataalam moom ak ki nga xamante ne Mbagnick Diop moom la di fësal, mu nekk nag cérémonie bu mujj bi nga xamante ni amal na ko fii ci wàllum nag lii di MEDES. Moom mi fi ne woon ex ministre des finances Moustapha Ba daal dina dem, Sénégal di ko jooy te noppee guñu. Walf Quotidien nag ñëwaat ci beneenu xar kanam bu nit di waxtaan bi nga xamante ni sekk na ko ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni ma nga yëkkati ay kàddu ji ko jëmale ci ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Yéenekaay bi yemul fa, dikkaat na ci déclaration ak point de presse bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany fësal na ko niki démb. Moom njiital Gëm Sa Bopp dal na ci kaw Ousmane Sonko, mi ngi koy xamal ne na fexe ba fësal askan wi alal bi nga xam ne moom na ko, ñu gën ko xam ci patrimoine, waaye itam mu fexe ba lii di criminaliser lu jëm ci borom ñaari tur yi nga xamante ne dikkoon na ko askanu Sénégal. Le Quotidien ñëwaat rek ba tey ci mbiru Mamadou Moustapha Ba, moom mi nga xamante ne rek dëddu na àdduna. Jomaay nag jot na bokk ak askan wi tiis ak naqar bi, jébbal na ko njaal, ne ku baax ku mënul lu muy def koo xamante ne tey jii Sénégal ñàkk nañ ko. Waaye jamono joojee Amadou Ba desul benn yoon ci ginnaaw, moom sax dafa mujj dàkkal campagne am bi nga xamante ne mi ngi ko doon amal niki démb ngir rek fas yéene rek sukk di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy dem, ndax nag jot nañu liggéey ci lu bari. Sud Quotidien ñëwaat ci élection législative yi ñu war a amal 17. Macky Sall ndax dina ñëwam déet? Waaye nag ba tey xel yaa ngi nag jiix jaax ndax xamuñ dina teg tànkam fii ci Sénégal. Jamono jooju Les Échos dafa daal di dikkaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni port autonome de Dakar mi ngi koy jànkonteel, directeur bi fa yees bi di Waly Diouf Bodian ak ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi, lu ëpp ci 50 ak ay liggéeykat yoo xam ne dalee na dàq. Jamono jooju nag fitna sosu diggante moom ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi. Syndicaliste yi nag fu mu ne nii dañuy dem ak moom ba fu muy neexee. Kii di Saïbou Gueye nekk syndicaliste yi nee na nag dañoo war a fexe ba dal nekk daal di dellu si ci port diiru 20 at gi nga xamante ni mi ngi fay liggéey. Les Échos dikkaat di ci génnum àdduna kii di Mamadou Moustapha Ba, di dikkaat ne Sénégal ñàkk nañu te dinañu wéetal ku mënoon lu muy def. Nag tey ji Bougane Gueye Dany waa tur bi nag gën cee yaatu, wax nag ci kàddu yi mu dikkee démb Ousmane Sonko, nee na ko na nga fexe ba fësal li nga xam ne mooy sa patrimoine, waaye itam na nga fexe rek ba xamal askan wi li nga moom, ndax si doole yaa ne woon askan wi booy faloo di nga fexe ba criminaliser lu jëm ci borom ñaari tuur yi. Bari na ci ay ponk yoo xamante ni Bougane jot na ko fësal niki démb. L'Observateur ñëwaat ci message bu mujj bi nga xamante ne rek ki di Mamadou Moustapha Ba fësal na ko. Message la boo xamante ne mu ngi leen di xamal ne nag jamono ji nekkuma Dakar, maa ngi fii Paris di faj, waaye nag jàppale ne lépp luy xew Sénégal sama xel a ngi ci. Laata muy génn àdduna, mu doon nag bataaxal bu mujj boo xamante ni Mamadou Moustapha Ba daal dina ko fësal. Le Point Actu nag dafa ñëwaat rek ci ñii di lanceur d'alerte ci ay milliards lu toll ci 71 milliards de francs CFA diggante jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj mi ak lii di entreprise ACD. Lanceur d'alerte yi nag di ñaawlu waaye tamit di artu nguur gu yees gi. Bokk na ci ponk ba ñu ngi alerte njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Elimane jëwriñu Ousmane Sonko ci lépp lu jëm ci tentative ñu régulariser marché yi. Waaye itam beneen ponk ba, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Elimane jëwriñ ñu ngi leen di woo ñu dàkkal bépp processus bu jëm ci marché surfacturé bu toll ci 20 milliards ci suñu koppar. Beneen ponk bi bokk na ci ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ne ñu ngi koy teg ci ndodd ñi nga xamante ne nekkatuñ fi doore ko catum 2023. Beneen xibaar bokk na rek ci L'Évidence, moom dafa ñëw ci nu mu gën a yaatoo rek dikkaat ci ñi nga xamante ne ñooy marabu yi nekk ca Sine Saloum. Ñoom nag ba tey ji jot nañu xam ne xamaguñu kenn koo xamante ne moom la ñu àndal. Association bu ëmb ndaw sëriñ yi fale ca Sine Saloum fësal nañu seen nag tiitaange jëm rek ci langum politique bi, fitna yi nga xamante ne ci diiru 2 semaine yi des ñu amal élection législative yi. Serigne Massamba Ndiaye moom ak ki ñu ñam noom ba tey ji nag waxaguñu ci ban coalition la ñu fas yéene àndal, moo xam Pastef mi nekk ci nguur gi ak ñu féete ci kujje. Waaye nag luñ ci mën a xam, jàppale ne bilee kuréel nag jàpp nañ ne daal discours Ousmane Sonko bu mu fësal ca diwaanu Kaolack ngir xeex jële fi lii di ñàkkum xëyu ndaw ñi bokk na ci li nga xamante ne rek daal yi soob na leen, te boo moyut nag ñooñe la ñu daal di faral.